Ndeysaan, am nañu sama wóllëre bu baax, waaye ndeysaan ku gëm waa kër Cheikh Saadu Abi. Ndeysaan, yal na Yàlla dogal mu jariñoo seen leer, ndax daf leen a gëm lool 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 ba mu ëpp, ndeysaan. Waaye nag dañ daan tooñante, ndax dafay lébu, lébu bu yaroo Git Ndar. Bu teyee nu tooñ ko ci làmmiñu doomu Ndar, boo léegee ñu tooñ ko ci làmmiñu lébu. Dama ko wax: "Jàngal ma làmmiñu lébu piir," laa wax. Waaw, ma ni ko: "Ndax man nga ñaar yépp, lébu nga te yaa nga yaroo Ndar, na nga ma jàngal." Ndeke xaw ma fu mu dem, ñu may ko cere yi ñoo liggéeyee Maroc, cere yu neex yooyu le. Ndeke mësu ko lekk mukk. Mu di ma wut nag, fu ma jaar rek ñu ne ma: "Sa mbokk maa laa wut de." Maag moom ba mu séen ma ci wetu marché Kermel, ni ma: "Eh, Papa Cheikhou!" Ma dal di taxaw. Mu daw ak si ni ma: "Lekk na ma cere ju saf sukkur te ànd ko yàppa." Ni ma: "Lekk na ma cere ju saf sukkur te ànd ko yàppa." Ma ni ko: "Am na soos?" Mu ne: "Ah, am na rosañ day." Ma ni ko: "Kon couscous marocain la."